إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Maanaam jërëjëf Mbàkke, ñi ngi féddaliwaat suñu ziyaar ci xalif général des Mourides, sëñ Mountakha Bassirou Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, yàgg ñu fi lool te ànd ak wér. Di féddale également suñu nuyoo ak suñu ziyaar ci sëriñ Abo Mbàkke, xalif sëñ Mohamed Fallou Mbàkke ak njaboot gi yëpp nag. Te nuyoo bëgg ziyaar boobu aussi ñu teg ko ci kilifay loxoy kilifay jotaay bi, muy sëñ Ahmadou Badawu Mbàkke. Di yóbbante nag cant ci sëñ Abo, ndax daaw ci weeru koor kon naa daf ñu defal loo xam ne tamit lu rëy la ci ñun, ndax dafa jóge ba Touba ñëw fii ci bërëb bi, gouvernance Diourbel, ànd ak njabootu sëñ Fàllu gépp, ñu ci bari ñëw ñaanal ñu, soog a dellu ci fulku ba. Kon loolu nag lu ñu defal, suñu ñëwee tey di waajal magu Kazu Rajab, dinañ yëkkati cant googu di la ko jox pour nga yegge ñu ko. Maa ngi wax sax, xam naa ne bés boobu moom, foog naa ne su dellu see ak cant lañ koy def, ndax foog naa ne marqué nañ loolu moom mooy li am. Ndaxte nag dëgg la, on est gouverneur de la région de Diourbel, waaye lu ñu defal sedd na suñu xol bu baax a baax. Donc loolu foog naa ne cant rek lañ ko mën a fay ak di ko ñaanal suñu borom gën ko cee dëgëral, gën koo yàggal si kanamu njaboot gépp. Lii nga xam ne nag moom lañ ñuy waajal, foog naa ne wax nga dayu bés bi ak ki nga xam ne moo tax ñu koy def, foog naa duñ ci dellusiwaat, waaye day tax rek comme ni ñu koy kilifa yi di sante, te ki si jiitu mooy son excellence le président de la république, wax nga ko léegi, Bassirou Diomaye Faye, ak son premier ministre Ousmane Sonko, ak ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine, mooy ñu gunge leen. Waaye tamit dinañ profité ci bés bi tamit, sëñ bi di sàkku ay ñaan ngir ñu ñaanal autorité yu bees yooyu ak gouvernement Sénégal yépp, suñu borom defal leen ndam ci li nga xam ne moom lañ mëbët, mu nekk njëriñu réew mi yépp, nekk njëriñu askan yépp. Li nga xam ne nag tënk nañ ko pour waajal bés bi, foog naa ne ngeen tàmbali woon ko ci arrondissement Ndam ak le sous-préfet, moom la ñu féddali, am peut-être yeneen yu bees yuñ ci dolli. Waaye ci tënk rek, ci wàllu wér-gu-yaram ak hygiène ak setal, gis nañ ne dinañ dolli poste médico avancé yi, jëlee ko 14 ba si 17, yokkute également personnel bi ak médicaments yi nga xam ne moom mooy waajal bërëbu fajukaay yi. Ci wàllu service d'hygiène, comme ni ñu koy faral defee, dinañ def opération désinfection ak désinsectisation. Setal bi également, ñi ngi xaar donc comité d'organisation bi jàpp bés boo xam ne mun na nekk benn journée phare comme ni ñu koy tuddee. Su ko defee ñu boole doole yépp, muy doole SONAGED, waaye également doole commune bu Touba Mosquée, mais également ak yu taalibe yi. Suñ ko defee ñu àndandoo def ko. Maintenant SONAGED tàmbali na, waaye bés boobu également day nekk benn bés boo xam ne ñëpp ci lëkkaloo. Su ko defee ñu ànd nettoyer donc dëkk bu tedd bi. Ci wàllu ndox ak assainissement, gis nañ ne àddu nañ lu toll 20 ak camion ak 10 bâche à eau jur ak juróom. Loolu également dinañ ko dàggaan OFOR topp ci ak lépp loo xam ne mën nañ ko def ba mu mun a antu. Am yaakaar également si ñaan yooyu, sëñ bi, ñu ci sàkku rek mëbët yi nga xam ne moom la kilifa yi am te jëmale ko ci wàllu eau potable ci Touba, muy ñu tuddee ko les autoroutes de l'eau, muy un grand transfert de l'eau boo xam ne fan yi rek dem nañ fa, ànd ak monsieur le maire de la commune de Touba Mosquée ak représentant khalife général des mourides ci processus bi. Mëbët bi mooy jële ndox mi Lac de Guiers, su ñëwee ba Pekes, indi ko Touba. Waaye leneen également mooy suy dugg ci Touba, ñu def fa benn unité de traitement des eaux, yeesal également réseau Touba bi yépp. Loolu foog naa ne tamit mëbët la bu rëy, te gis nañ ne ñaan dina ci mottali. Ñuy sàkku rek yéene boobu la nga xam moom la nit ñi di tàmbali, kilifa yi tàmbali ko am ko ci Touba, ñuy sàkku su ay ñaan nga def. Su ko defee projet boobu yem ba am nañ ci yaakaar su ñëwetee CRD, jafe-jafe ndox ñuy wax foo naa day féete ginnaaw.
Te loolu tey jii fañ ci toll bu foo naa SONES moom lañ jox pour mu def études yi pour ñu mën a reprendre tout le réseau de Touba, mu yëmboog également normes yi nga xam ne moom la ñuy def ci dëkk yu mag yi. Su ko defee maintenant, su ko defee, incha Allah rabbi, am nañ yaakaar ne jafe-jafe ndox mi ci wàllu Touba dina féete ginnaaw. Loolu ay yéenal yi fi nekk, mais en attendant li fi nekk gum mooy jël ay matuwaay ba li nga xam ne ndox mi yem ci màggalu Kazu Rajab boobu. Te incha Allah rabbi dinañ ko dàggaan au niveau de l'OFOR. Am nañ si yaakaar ne suñu borom dinañ ci defal li nga xam moom lañ ci bëgg. Leneen rek mooy ci wàllu kaaraange. Loolu foog naa ne muy takk der yi, muy police, gendarmerie ak sapeur pompier, dinañ jël matuwaay yépp ba nit ñi ñëw si jàmm, dellu si jàmm. Ñu am rek yenn activité phare yoo xam ne dañuy sàkku ñu bàyyi ci xel, muy conférence des petits-fils, muy également l'exposition. Day nekk ñaari bés yoo xam ne une attention particulière ñu ci def ak bërëb yi nga xam ne mooy jël ay mbooloo mu bari. Ñëpp xam nañ ne màggalu Kazu Rajab, li wër grande mosquée bi, mais également li wër également barabu Sëñ Fàllu Mbàkke bi ak yi nga xam ne mooy këru dignitaires yi. Loolu également ñiy sàkku rek comité d'organisation bi mu teel a anticiper, yónnee liste yi takk der yi, ndax foo naa ne su yéexee tamit mun na am jeexital ci couverture sécuritaire bi. Donc loolu foo naa ne soo leen delloo liggéey boobu mu ngeen ko ci def, même def ko ci wàllu service d'hygiène. Lépp loo xam ne dafa war a jóge ci yéen, pour man da ngeen war a toog teel koo jox service yi nga xam ñoo ci àddu. Su dee service d'hygiène, liste concession yi nga xam ne dañu ko war a désinfecté, mu teel ko am. Donc su boobaa dina ko permettre également expression besoin bi mu bañ a yees, ndax su ko xamul, li ne ci xelam rek lay mën a demander. Donc yaakaar naa aussi loolu ñu ngi koy sàkku comité d'organisation mu dimbali ñu ci, su ko defee ñu mën a xam yan matuwaay la ñu war a jël. Ci wàllu énergie, donc nous touchons du bois, Yàlla mu ñu dimbali ci côté énergie depuis quelques années. Foo naa ne wàllu courant Touba gis nañ amélioration bi nga xam ne moo ci nekk, mais du tere li nga xam ne moom ngeen àddu rek, muy hors délestage, muy entretien descente électrique. Incha Allah Senelec dina jël matuwaay yi pour mun leen gunge ci bés bi. Li ci des yépp nag ay service su saytu la ak également approvisionnement, muy jëm ci wàllu commerce, douane, eaux et forêt, bépp boo xam ne aussi taxawaay la, service technique nañ ko ci def pour gën a yombal. Donc foog naa dégg nga léegi comité d'organisation wax ñu bàyyi xel donc avec si wàllu suukar ak diwlin. Incha Allah rabbi dinañ jox ndigal service régional de commerce ñu fexe ba dëkk marché bi approvisionné correctement ba nga xam du am pénurie, ndax su amee pénurie rek mooy indi parfois nit ñi di yokk. Ñi sant Jaañ ak Mbeng si la ñuy profité def loo xam ne nag su noonu. Te loolu également waxuñ ko, mais dinañ saytu également ba njëg li nekk njëg lu dëppook li nga xam moom la ñu war a appliquer. Li des rek mooy di ñaan suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm, incha Allah, le 27 janvier 2025, ba mëbët yi nga xam ne moom la service yi jëlit, suñu borom may leen kàttan goo xam dañ ko mën a mottali, ndax notre devoir mooy lool. On est là pour les administrer. Lépp loo xam ne ay mbooloo moo fay daje, même su amutoon CRD, waruwaay la ci état mu war cee mun koo saytu, ndax moom moo gàddu responsabilité boobu. Kon yaakaar naa ne lépp loo xam ne matuwaay dinañ ci mun a góorgóorlu bu baax. Mbàkke, di leen gërëm bu baax a baax, di wax li ci des rek mooy le suivi, comme ni ñu koy defee, le préfet de Mbacké, sous-préfet bu Ndam dinañ assurer suivi bi ba lépp loo xam ne gis nañ, yëg nañ ko, war ko mën a teel a alerter, on le fera. Donc suivi bi nag moo ñuy permettre ñu xam fu ñu am jafe-jafe, ñu mun koo teel a remonter. Te comme ni ñu ko defee rek, yàgg nañ di ko def, ñu ngi leen di sasaat ñu ànd ko comité d'organisation bi pour suivre secteur yi nga xam ne moom la ñuy fi xaw a gaaral. Et su ko defee ñuy sàkku rek, Mbàkke, ñaan nga ñaanal ñu ba ñaanal service yi nga xam ne ñoo nekk dans la région de Diourbel, ba suñu borom may leen kattan ak mat yi nga xam ne mën nañ ko mottali. Loolu dañ daan bëggoon tënk en français. On va ramasser rapidement donc.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني.